Yegg si waat nañu fii ak ndag yéen ci penco, tàmbale waxtaan wi ak askan wi, xool rek li nga xam ne daal moom moo leen gën a soxal ci seen i gox yi ak li nga xam ne moom ngeen bëgg a waxtaanee, yeggee ko fi ci micro bi. Am na kenn, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou, ñu ngi delloo si Yàlla di ñaanal la jàmm ak ñi nga bokkal liggéey bi yëpp.
Jërëjëf waay, bisimilah.
Di nuyu Alaaji bu baax, di ko ñaanal jàmm moom it. Di ñaanal réew mi yëpp jàmm.
Jërëjëf.
Kilifa yi diine, yàlla na Yàlla yàggal leen fi te dolli leen wér.
Amin, amin, amin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallam, amin.
Di méttitlu li xew Tiwaawan. Di masawu way jur yi nga xam ne ñoo meññ xale yooyu. Di ñaan Yàlla may leen xolu muñ. Ndax ci bépp doomu aadama bu ko dégg. Waaye nag ma bëgg ñu delloo borom mbir mi. Mooy Yàlla moo moom, moo jël. Bu ko neexoon mu jël way jur yi, jël doom yi. Te kenn du ci man dara.
Dëgg la.
Li nga xam ne nag natt la, ñëw na. Nañ ko delloo ba te ñaan Yàlla mu yemale ko fi. Ndax ku ne méttiwul rek, dalaa dalul.
Dalaa dalul, dëgg la.
Waaye ñëpp xam na ne métti na. Waaye nag nañ delloo borom bi mbiram, moo ko moom. Dañu def borom bi tabaraka wa taala, gën koo mën a jaamu. Bàyyi tooñ yi. Ndax natt yi ñu Yàlla teg yëpp ñoo ko yóbbee suñu bopp, ndax ñooy def loo xam ne neexul Yàlla, Yàlla di ñëw def loo xam ne neex.
Lu ci ëpp de.
Kon nag bu ñu doon def li neex Yàlla, damaa yaakaar ne yeneen yi yëpp mën naa tegg ko, waaye ñiy waaraate waaraate nañ ba sonn, sëriñ si wax nañ ba sonn, mais nit ñi dafa mel dañoo gëmmu. Ñu tiitee rek la ñu naan nañu delluwaat ci Yàlla.
Doy na war.
Boo tiitul nag nga fàtte Yàlla.
Fàtte Yàlla.
Bu Yàlla meree nag daal lay teg loo xam ne mënoo ci dara.
Jërëjëf, am na solo, am na solo.
Waaw, li nga mënul dara nag nga muñ ko. Maa ngi sant di gërëm ñëpp, di baalu ak nag kàddu gi ku mu tuuse nga baal ma.
Ah, kàddu kay kàddu kay kàddu yu wër la, macha Allah.
damaa jàpp ne rek Yàlla Voilà, maa ngi jégalu ñëpp nag, ngeen baal ma.
Kàddu kay kàddu yu wër la, kàddu yi sax normalement kàddu yi.
Modou Kandji, Kër Demba Ngoy.
Waaw, di nuyu waa Kër Demba Ngoy yëpp, Kandji.
Ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax, di la siyaare. Di ñaan Yàlla nga defal la fan gudd ak wér ak képp ku la ko yéene, Yàlla na ko Yàlla may ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu bokk lépp, papa, di nuyu waa dëkk bi yëpp. Am na solo, kàddu yi am solo la. Bu dee am na keneen ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu lay ziar, sëñ bi.
Xaadimul Quran wa xalifatul muslimin. Thierno Seydou Nourou.
Ah, bismillah.
Waaw, di jaale waa président, waa Tiwaawoon yëpp. Xalifa beek ñëpp rek, njaboot gi. Ak ñu ñàkk seen doom, waaye di jaale président de la république Abdoulaye, kii monsieur Macky Sall. Mouhamadou Nil Makki yu. Bu ko defee te li ministre bi def, ñu ngi koy rafetlu. Dem bi mu dem kese Tiwaawoon, bu demoon joxewul benn kaddu rek rafet na. Dina leen soulager masalan tamit psychologiquement, te rafet na bu waxul benn kaddu, te li mu fa wax nag rafet na. Ñun nag sénégalais war nañu seetaat suñu bopp, parce que démocratie mi ngi fi, mais buñ ko yàq. Kilifa bu defee lu baax nañ ko encouragé. Bu ko defee tam ñu def ci njàngat mu rëy a rëy a rëy, ndax faatabiru yaa ulil absar. Ceerno Seydou Nourou, faatabiru yaa ulil absar. Président bi na ci jàngat, ministre bi na ci jàngat, département bu toll ni Tiwaawoon, ni mu yàgg ci administration, ba am hôpital, lii xew fa, lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara nag. Ida jaa al qadaru amiya al basaru. Waaye du tee nag ñu jàngat mbir mi, xam ne ba tey Sénégal, Macky Sall mi ngi liggéey de, mi ngi góorgóorlu, ku baax la, démocrate la de. Waaye ba tey liggéey bi des na. Pourquoi ça ba tey Sénégal mel ni dafa tardé? Mel ni rek depuis 60 ñu am suñu indépendance, ba tey rek daal yu tuuti rek daal yu kenn xamul mbir mi nu mu demee.
Jërëjëf.
Kon nag ala kulli xaal nañu góorgóorlu te moytu xaq yi te toppatoo daara yi. Macky Sall bu ma mayoon nag, ba Macky Sall bu ma mayoon ñeent yi, muy toppatoo miskin yi, toppatoo daara yi, toppatoo Fuuta, juboo ak Moustapha Sy rek, sama xol sedd na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi, waaw.
Waaw, man la El Hadj Fallou Ba, di la wooyee Kaolack.
Ana waa Kaolack?
Waaw, ñu ngi fa.
Alhamdulilah, bisimilah.
Di métti lu li nga xam ne moo xew. Parce que dañuy wax ne xale moomin la. Wax dëgg Yàlla, ku xam lan mooy doom. Wax dëgg Yàlla, li xew demin bi nag moo gën a metti. Maanaam li ci metti dafa bare trop. Dëkk bi lu metti la. Ku sañoon Dëgg Yàlla, parce que lu laal Tiwaawan laal nga àdduna. Du ma ne Sénégal. Maam Abdou ni ñu tuddee hôpital bi, nit ñi mel ci moom mel boo xam ne buñ sañoon jàmm rek mooy am foofu. Yooyu mu nekk ay ci constat yoo xam ne wax dëgg Yàlla. Ah, ñu ngi partagé ak ñi nga xam ne nii ñooy way juru xale yi. Di defal yaay yi. Kenn rek moo ñu ci métti métti boo xam ne nii wax dëgg Yàlla, bu sa xel demee da ngay am day doy waar. Ki nga xam ne way juróom bu jigéen dafa faatu, ñu da ko fa rawale ko fa, indi ko fa, la ko ca fekk fekk ko. Loolu metti na trop. Ba tax na wax dëgg Yàlla daal ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di ñaan ñu am xolu buñ ko. Lu jëm ci remplacement wu ministre bi nag, ñun am nañ ci tuuti gis-gis. Wax dëgg Yàlla, xam nañ ki fi jógee, xam nañ kii fi ne. Kii fi ne, wax dëgg Yàlla, secteur boo xam ne nii ni Awa Marie Coll Seck xamee woon santé, jàpp naa ne kii mel na ni, parce que wax dëgg Yàlla carrière am yëpp ci santé la ko def. Yemul ci loolu, jiite syndicat bi. Wax dëgg Yàlla, tey jàpp naa ne relation bi muy am ak médecin yi, keneen kuñ fi tegoon mënu ko am ak médecin yi, parce que jiite na médecin yi, jiite na syndicat bi, défendre seen ak presque wax dëgg lu ne mu def.
Donc moom war na mën a xam fuy metti moo koy faj. Comme moom nekkoon na syndicaliste, war naa mën a xam fuy metti moo koy faj normalement.
Voilà.
Comme nekkoon na syndicaliste, ndax jiite na SAMES ci diiru 5 at.
Yàlla, décision la boo xam ne man félicité naa ko. Te man ministre bi sax dama ci bëgg a def benn témoignage boo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla rek tax ma di ko def. Dañu daje.
Mu xaw a gaaw tuuti rek, daam ñuy xaar, waaw.
Waaw, dañu daje Kaolack ci benn jataayu añ. Pour la première fois ma gis ko, ma ne ko: "Ah, monsieur le directeur, madame la directrice, man de sama doom bu nekk sage-femme dafa nekk Fatick, def fa 4 ans. Te wax dëgg Yàlla bëggoon naa ñu ci billaahi kere laa ko mas a gis." Mu ne ma nu mu tudd, ma jox ko tur bi. Mu jox ma numéro téléphone, ne ko na ma téléphoné. Mu dem mu boole ko DSR bi. Ba automatiquement ñu dal ko. Xam nga kooku nga xam ne Xam nga loolu jëf ju baax la joo xam ne wax dëgg Yàlla.
Yàlla yegg si na. Am na solo.
Nañ ko témoin te xam naa ne secteur bu mu xam lu daal. Di la gërëm bu baax, di la sant,
Jërëjëf, am na solo. Di nuyu waa Kaolack yëpp. Am na keneen, Abdou Thiam, asalaamaaleykum.
Allo RFM.
Waaw.
Seydou Nourou Ba.
Ñu ngi lay ziar.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Ana waa Sam Notaire, ñu ngi fa jàmm?
Ñu ngi lay nuyu, waa HLM Paris ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di ziar bu baax.
Seydou Nourou.
Waaw.
Man de damay jàll li nga xam ne tey mooy deuil national bi nga xam ne ñu ngi koy dund. Muy walax njaanu àjjana yooyu nga xam ne ñu nga daanu fële ca Tivaouane. Ñu ngi koy jaal nag sëñ Mbaye Mansour. Di ko jaal képp koo nga xam ne ahlu Tijaan la ak képp koo xam ne rek yaa ngi dëkkee Tivaouane. Seydou Nourou.
Waaw.
Man nag damay rafetlu bi mbir mi amee opposition bi bataaxel bi ñu bind. Di masawu. Waaye nag may wax rek ne mbir mii maa ngi woo Sénégalais yëpp. Ñu bañ koo def bukki bu sàngoo deru bëy. Maanaam di mat di ëf. Maanaam jaal ci kaw ba pare nag di wax ci suuf naan lii ak lii ak lii. Yaakaar naa ne li ma koy waxee toujours rek. Réew mi pot mu tilim la, doo sumbandoo lépp. Ndax yaakaar naa ne la hôpital ba am Touba, buñ demee ay fan yu néew ay wala ay weer yu néew, yaakaar naa incident yi mën na faa ñàkk ak hôpital ba am Kaffrine ak ba am Kédougou. Kon jàpp naa ne kon excellence président de la République, hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh boobu, ñu ngi lay ñaan lillahi wa rasuli nga réceptionné ko, tabaxaat biir Tivaouane hôpital bu nuy mel, boo xam ne mel na ni ba ca Sédhiou wala ba ca Kaffrine. Bu ko defee aussi may daaneel rek di wax ci wàllum njàng mi ak njàngale mi. Seydou Nourou, njàng moo yor réew, ndax njàng buñ koy wax, ñee toog bañ wóolu leen bàyyee leen xale yooyu, njàng tax ñu mën loola. Kon jàngalekat yi maa ngi leen di ñaax ne leen nañ bàyyi dara am dara, bàyyi dara def dara. Parce que nag dégg naa ñu ne la ñuy revendiquer ci mbirum retraite lañ toll pour virement retraite ëllëg pour 100 000 yooyu mën a demaat seen retraite. Kon jàpp naa ne buñ bàyyee lii am lii mooy tax ëllëg ñu bàyyi lële am la ca des. Kon jàpp naa ne nag fi réew mi toll except ñu naan benn weer ak ñaari weer tey ndox di laal suuf. Ñuy wax mbiru examen. Kon grève xajatu fi.
Xajatu fi, wax dëgg Yàlla.
Xajatu fi. Nañu profité bokk ndey bokk bàyyi liggéey suñum réew.
Am na solo, am na solo.
Gas fukki di gas fukki di suul.
Jërëjëf.
Kon di day bëri waaye pax du am, waaye pax nag dina am. Incha Allah, ndax excellent président de la République mu ngi liggéey.
Jërëjëf.
Xalifa général yaa ngi koy jàppale. Sëñ Mountakha Mbacké, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bienvenue ici à Ndakaaru. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Di nuyu waa Sam Notaire ba ak waa Guédiawaye. Am na keneen, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu bu baax, sëñ bi.
Modou Sall nay leer.
Waaw, man ana waa Touba?
Seydou nag, da ngeen ñëw RFM matin nag, da ngeen ñoo war a ñun wax sa xalaatkat yi. RFM matin ngeen ñuy jagleel léeg-léeg benn temps d'antenne bi RFM matin, nga xam ne li ñu bëri bëgg a wax lépp danañ ko wax.
Waaw.
Comme ni ngeen di jëlee yeneen invité yi, loolu maa ngi koy demandé seen kii.
Waaw, mën na nekk, ah waaw.
Ginnaaw baax na ci de, parce que ginnaaw ñun ñu ngi ci serveur bi.
ci ngeen bokk
Di fay waxtu wu nekk.
Waaw.
Te li ñuy wax amal na askan wi njariñ.
Wallaay.
Boole leen ñu ci.
Dëgg la, nañ ci xalaat incha Allah. Bisimilah, waaw.
Léegi ma doog a ñëw nag ci li nga xam ni moo am démb. Di masaw njaboot yi. Ndax accident moom, à tout moment mën naa am, nit séentuwu ko waaye mën naa am. La ca ëpp solo rek mooy muñ te delloowaat lépp ci suñu borom te waajaat nag, ndax am na loo xam ne ni itam dañ ko jagleel doomu aadama, ñu war koo lijjantil seen bopp, ndax Yàlla daa équilibré àdduna. Ndax Seydou Nourou, man li ma gën a jaaxal mooy court-circuit day am. Mën naa am. Ndax bul fàtte ni yow moom mën ngaa toog sa kër képp, courant bi baissé wu, dil siwaat lakk sa télé wala lakk sa frigo.
Wallaay.
Mosoo dem Senelec ba dégg ko déclaré ne man kat court-circuit dafa am wala courant bi dafa baissé wu, sama télé lakk wala sama frigo lakk. Ñu fay la ko. Mos am ci àdduna.
Du am de.
Mosoo gis marché bu lakk ñun la court-circuit la Senelec dem ñu constaté ko ni Senelec lañ teg daan yi, déedéet. Hôpital yi mën naa nekk. Te duñ teg Senelec benn daan.
Xam nga sànq doguma la sax, sànq daa am dafa am ko woote sànq di Souleymane Ly Mbuur bu Mbuur, dafa ne sànq lu am sa mu ne ida jaa al qadaru amiya al basar, maanaam gis nga ndogal boo war a yegsi rek ñàkkul ne bët day muuru. Bët day muuru, waaye tamit terewul tam ñu am ci ay njàngat li ngay wax rek léegi lay dëggal.
La koy fat du ko gis. Ndax fi mu toll nii boo xoolee ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital ba. Aaye woon garde, moo xam sage-femme moo xam infirmier ya. Ñoom mënuñoo xam waxtu nekk courant bi ni muy demee ko del si. Mënuñu koo xam. Bu courant bi baissé woo del si waat na muy dikkee reflété wu fekk maanaam ñu fekk ay appareils yoo xam ne maanaam ci ni ñu waxee ci salle bi, appareil yoo xam ne dafay xaw a tàng di remplacer tàngaayu yaramu yaay ci seen doom. Courant bi ni muy demee di del si waat, mën naa lakk disjoncteur, mën naa egsi ba nga xam ne day impacté wu ci fii ba nga xam ne loolu mooy indi incendie. Mais doo dégg mukk Senelec ñu teg leen ay daan.
Ñu ay daan.
Gis nga ministre bi ba mu wàccee, Senelec lañ ko waroon a teg, parce que boo xoolee ay at a ngi nii yoo xam ne ay court-circuit, boo doon xool ñaata court-circuit lañ la wax ne la ñoo lakk ay marché, ñoo lakk ay kër.
Bari na de.
Ñoo lakk ay hôpital, kenn xamul nuñ toll. Te rapport boobu mosuñ cee def Senelec ba Senelec maanaam ñu leen dee leen ñu jullee leen. Mos nekk. Te pourtant société yi nekk ci Sénégal yëpp, Senelec li ñuy am ci xaalis kenn amu ko ci xaalis. Maanaam nag képp comme yàqal dédommagé leen automatiquement fi nga taxaw ci guichet bi. Te du ko def. Senelec ñoom encaissé leen xam waaye xamuñu génn. Waxoon naa ko fii barki dem, nee naa Senelec li ñuy am, buñ ko doon delloowaat ci askan wi. Kon kenn Coupure courant.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Mu xaw a gaaw tuuti rek, waaw, daam ñuy xaar, waaw.
Ma daaneel ko.
Waaw, jàpp si rek, waaw.
Hôpital bi nga xamante ni moo nekk Touba. Defar nañ ko, monsieur le maire waxoon na président keroog ni kon nañ def deux fois deux voies yu jóge ci garage Darou Mouhty dem ci hôpital, parce que benn tali la. Hôpital ba fa mu nekk sori na. Buñ amul deux fois deux voies, évacuation dana fa jafe. Kon ëllëg lu xew itam, bu boobaa dañ naan hôpital baag ña ko yor.
Mu ngoog.
Kon dañ ci bàyyi xel.
Jërëjëf.
Ñu bàyyi xel itam ci ni nawet bi ndox mi wàcc na. Ma daaneel ko rek, nawet bi ndox maa ngi wàcc. Nañ waajaat, parce que daaw Antoine Diome waxoon na ko fii, ba léegi dara changé gu ci. Kon monsieur le maire maa ngi koy ñaan nam defoon daaw ci carburant bi mu defoon joxoon sapeur pompier ak moto pompe yi nga xam ne jëloon na jox ko ñi nga xam ne ñooy ay station yi duggaat ci dëkk bi na nettoyé pompe ya.
Jërëjëf.
Wutaat carburant bu doy defaat nam defoon daaw ngir affaire ngir ndaw bi. Ñu mën a wàccee ndox mi bu fekkee dugg na ci biir kër yi.
Mu ngoog, jërëjëf, di nuyu waa Touba yëpp. Bu dee am na keneen bu cam jël ko. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Delloo ziar bu baax, El Hadj Seydou Nourou. Ousseynou Fall.
Ousseynou Fall, ana waa Kolda, ñu ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Ayo, bisimilah.
Vraiment di gën a sant Yàlla, Yàlla def na ndox bi wàcc na jàmm ak salaam. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal nawet bu baax.
Nawetu jàmm incha Allah.
Ndox bu sedd. Di ñaan leen sama béykat yi. Ñu xamante ne ñun béy la ñuy yaakaar. Ndox bi commencé na. Nañu bàyyi lépp ñu toppatoo suñu béy. Képp ku xamante ne béy la yaakaar. Ndox bi ñëw na, na bàyyi lépp toppatoo béy bi. Di ñaan gouvernement bi vraiment na gën a jàpp pour béykat yi mun a am seen jiw. Yàlla def na nag, am na nag, mais nañu gën a yokk pour ñu mun a am seen jiw, parce que béykat yi béy kese la ñuy yaakaar. Vraiment loolu laa nekkoon di wax. Di daaneel suñu xarit, sa xarit tamit mooy Oumar Sow. Vraiment di jégalu, xam nga dafa am programme le dimanche, ñuy woo waa Sénégal yëpp, surtout autorité Kolda yi. Haza salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu am keneen, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi ab ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou, ziar nañ. Abdou Sarr Guy Diop.
Ana waa Guy Ndiog, Abdou?
Ñëpp a ngi si jàmm kay.
Naka taw mi, yegg si na fa?
Waaw, wis na nag, wis na de. Tracteur yi moom war nañ kaa teg sama loxo ma séddale ko.
Yaa nga joxe ko, bisimilah.
Dañ koy jox ñoo xam ne ci bureau yi lañ de, duñ comprendre àll bi.
Yàlla baax na, bisimilah.
Waa bu loolu passé, tey moom bésu naqar la rek, waaye nañ ko boole ngëm Yàlla comme li am dëmb Tiwaawoon.
Metti na ci ñi nga xam ne ni ñoo am liir yooyu, ndax won lor 9 weer nag ba mucc, Yàlla muccal la, te xam ne am doom lu ne xëj na ci.
Lu ne xëj na ci.
Waaw, sa liir ñëw doo am fi une semaine, ndogal li dal ci kawam, mais lépp rek sant Yàlla.
Waaw, ndogal la mu way sant Yàlla, waaw.
Ndogal la, ndogal la, li Yàlla dogal moom kenn mënu ci dara. Bu loolu passé, comme niñ def nii, Marie Khémesse Ngom miñ teg ministre de la santé. Ànd naa ci, am na yoo xam ne nii buñ ko di jox ay politiciens, nañ koy jox ñi nga xam ne bëgg nañ ko te Yàlla tax. Te Marie Khémesse Ngom ku ko gis rek. Waaw, te mën ko surtout.
Yëngu ci.
Ku ko gis itam, xam ne wax dëgg fa Yàlla bëgg na secteur santé bi trop. Kon nag loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek yan bi diis ci kawam bu baax a baax te mu attan ko. Man du ma wax na yan bi diis ci, du ma wax yan bi oyof ci moom de, dama naa na diis te mu attan ko.
Ah, mu diis mu attan ko.
Man noonu laay waxee, na diis gan te mu attan ko. Parce que lu oyof moom daanaka deful dara.
Waaw waaw.
Waaw, kon nag na diis gan te mu attan ko. Loolu laa ma ci woon a wax. Affaire banditisme bi am nag, agresseurs yeeg yooyu. Kenn ku nekk sa koñ, da nga fay gis genre nit yoo xam ne daf lay leer na ñii ci loolu la ñuy yëngu. Mais doo mën a dénoncer. Parce que boo ko waxee, da ngay gis ñu téye ko 2 weer bàyyi ko, wa ilaa ñoom buñ koy woo ak a woowaat dañ la ciy boole waale.
Loolu moo ci doy waar.
Léegi nag dañ ko fay, looloo ci doy waar, dañ ko fay téye 2 weer bàyyi ko nag mu ñëw di attaquer sa njaboot wala mu lay attaquer.
Problème bi, loolooy problème bi.
Loolooy problème bi. Mais da ngay dëkk ci koñ mu leer la ne kii agresseur bu mag la, wala ilaa day jaay loo xam ne dañ ko fay tere, ay xale di ko fréquenter, mais doo ko ñemee dénoncer. Parce que boo ko dénoncer après problème bi sa kaw lay.
Normalement yow boo demee dénoncer waroo ci fees, yow waroo sax feeñ, normalement waroo ci feeñ.
Oui.
Waaw, mun nañ ñëw def seen liggéey.
Oui, war nañoo mën a def seen liggéey saa yow nga feeñ ci.
Voilà.
Mais nag après da ngay gis ñoo xam ne da ngay dénoncer.
Am na ñu ko def Nag.
ñu koy woo di la woowaale.
Waaw, loolu moom dafa xaw a doy waar.
Day xaw a doy waar, bu ko defee kooku nag bu gënee fi ñu ko téye woon moom yow lay attaqué wala sa njaboot.
Mu ngoog, jërëjëf.
Kon daal réew mi yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Yéen nag ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañ ci RFM.
Jërëjëf, ñoo bokk lépp. Jërëjëf Abdou Thiam. Am na keneen? Asalaamaaleykum, waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
Alaay Seydou Nourou Ba, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf Faye.
Sa xarit Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej.
Ana waa Tëngéej?
Waa Tëngéej fii di leen nuyu di leen ziar bu baax.
Bisimilah.
Waa di jaale peuple Sénégal bi yëpp li am barki démb Tivaouane. Leen di wax nekk am na, gis nga ay Seydou Nourou. Gis nga ñett yi dafa bokk ci li doxal société. Muy éducation, santé ak justice. Te sénégalais yi dañu xaw a négliger loolu. Am na loo xam ne ndogalu Yàlla la, loolu dañ koy nangu, mais am na loo xam ne tamit ndogalu nit la.
Ah, doy na waar de.
Waaw, oui, parce que alxilaaju xayru min alxilaaj la arab wax. Fagaru moo gën faju.
Waaw.
Parce que lu ko ku néeg bu doy noonu nga tëj ko bàyyi ko noonu dem. Ba court-circuit am. Loolu xam nga ne loolu bu court-circuit amee loolu xale yi duñu dund, dañuy dee.
Moo tax sànq ma ne ñaam naam ndogal ñëw na, waaye fu ñu jël ci ay njàngat.
Fu mu jël ci ay jàngat.
Waaw, terewul tamit jël ci ay njàngat. Parce que tamit dafa yomb trop ñu ne ndogal la, ndogal la rek gars yi familiarisé, il faut que si yoon def liggéeyam.
Parce que 2021 Voilà, yoon il faut mu def liggéeyam.
Waaw.
Parce que santé Sénégal bi il faut ñu joyanti ko. Parce que li ciy am, jéey yi ci am dafa bari trop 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 trop. La Dantec bii nii, boo demee la Dantec am na bâtiment yoo xam ne ña nga màgget a màgget a màgget ba fer yi di feeñ. Loolu mën na xëy xëy na mbëpp ci kaw nit ñi, ñu ne ndogal Yàlla. État bi gis na ko, du si jël ay matuwaay balaa leneen di am. Mais dañuy bàyyi ba jéey am ñu naan woo daal am na lu xew lu ne Yàllaa ko dogal, mais am na loo xam ne Yàlla nee na yéen a mu koy jiñ, mais du man.
Doy na waar, dañoo gis muy yàqu, ñu war a def dara ñuy xoole. Ba mu indi problème ñu nekk fi.
Li ma lay wax nii kay maa ko gis télé, ñu def ci benn reportage, waaye robinet yaa ngay yàqu foofu, kenn xamul nu mu mel. Mais dañuy bàyyi ba leen am na ñu ne waa Yàllaa ko dogal. Mais dañuy jël suñuy matuwaay.
Am na solo, jërëjëf.
Loolu fi may jeexale mooy dund gi, loolu daf may yitteel trop.
Waaw, jomo lay
État bi na ci wut ay solution, nit ñi sonn nañ trop.
Doy na waar, doy na waar.
Population Sénégal bi sonn nañ, prix yaa ngi yokk di dem rek te jéemuñu ci dara. Momar Ndao Ascosen jéemu ci dara, maître Massokhna Kane, président des consommateurs, na ci wax.
Ñu ngi lay dégg.
Ñun bu ñu kaasalu, ñun consommateurs yi mën nañ kaasal suñu bopp.
Jërëjëf.
Na ci bàyyi xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Am na keneen ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar sëñ bi. Waaw. Allo. Oh là là, du ñàkk mu ñëwaat. Allo, am na kenn?
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam.
Ah, Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu. Nuyu groupe Futurs Médias, Juma Mubarak.
Waaw, shukran jazilan, bisimilah.
Waaw, di am mbégte bu baax ci déggante man la Mamadou.
Jërëjëf Medor, maa ngi lay ziar.
Waaw, xam nga Seydou Nourou, man daal li may wax mooy xam nga li xew xew loolu moom yu mel noonu ñaan Yàlla bu gëj fi.
Amiin.
Li nga xam ne xew na Tivaouane. Parce que aussi yu mel ni ay bateau Joola ak yeneen, damay wax rek ne Yàlla sunu borom fu ne lay wane boppam.
Am na yoo xam ne mbiru suñu borom la, am na yoo xam ne tamit aussi tamit mën nañ ne il faut que ñu taxaw seetlu comme am ci ay njàngat bu baax a baax a baax. Parce que nit ñi am na loo xam ne mbir day am rek, ñi kenn ku ne jóg di wax, ñi politiciens yi, ñi nga xam ne xamuñu, ñi nga xam ne dañuy indi di ci dugal yoo xamante ne bii nekku ci. Gis nga, wax dëgg Yàlla, ki lay jox nga lekk, jox la nga naan, kooku bëggul nga am problème. Ndax ku ne xam na ne président Macky Sall am na taxawaay ci côté domaine bu nekk, rawatina santé. Parce que hôpital yu bare bare bari yoo xam ne ay Kédougou, Kaffrine, yooyu yëpp yu mu fi tabax, taxawal ko pour jàppale askan wi rek. Ba ci bourse familiale bi, lu toll ci 3 millions sénégalais ñi ci bénéficié wu ak lu toll ci ay 43 milliards yoo xam ne lépp jàppale askan wi. Kooku bëggul kenn am problème. Mais dama ne kenn ku nekk ca la nga nekk, na nga ci nekk nekkin bu baax. Muy rawatina côté santé. Dama ne dama gis des fois, damay gis nit ñi ni ñuy bëree ci biir hôpital bi, foog ñu yokk personnel bi. Foog ñu yokk personnel, yokk tamit, wax dëgg Yàlla, am teg tamit sécurité bi, ñoo xam ne waxuma dañuy, ñoo xam ne dañuy surveiller liggéeykat yi. Docteur la doon seen biir, dañuy ànd ci liggéey bi. Di xool est-ce que ñu ngi koy def, parce que des fois da ngay ñëw, ñu naan la xaaral dafa xaaral dafa xaaral ñu xoolal la fii, fekk ki lay wax xaaral ñu xoolal la, moom tamit mi ngi ci yeneen docteur, yeneen malade. Mi ngi ci yeneen malade Waaw, ba tax na foog ñu yokk personnel, foog ñu tamit ñu teg nga xam ne dañuy accueillir malade.
di faj. Doy na waar, doy na waar. Ñàkkul.
Classé kenn ku ne fa nga war a nekk di xool sa nekkin. Di mën di woo docteur ñëw di leen xool quoi.
Am na solo.
Jërëjëf.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf Abdou Thiam. Bu demee keneen ku nekkaat ci li mu jël ko. Asalaamaaleykum. Wala ñu xaar tuuti. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Sëñ Nourou, Alaaji Xaas Mbay la, Mbàkke Bawol.
Ana waa Mbàkke Bawol, ñu ngi si jàmm?
Ñoo ngi lay ziare baax la ndokkeel.
Jërëjëf waay, bisimilah.
Di leen ziare liñ bokk mooy Ablaye Ndiaye moomu.
Ndeysaan.
Di ñaan suñu borom xaare àjjana.
Amin, amin, amin.
Di siyaare umma islamique yëpp, rawatina hôpital bu Tivaouane ni wax. Di masawu baay yi ak yaay yi. Te tey ku dégg li directeur hôpital bi wax rek, nga xam ne fa la métit mën a yem. Métit moom foo ko takk romb na ko. Ndogalu Yàlla nag moom, ñun jullit lu dikk dañuy wax ndogalu Yàlla la. Mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy roy di leen kii moom wees nañ foofu. Tubaab bi moom wees nañ ay ndogalu Yàlla ak yu mel, rawatina jëm ci wàllu hôpital ak fu ay xale nekk. Kon lu mel nii du am di amaat di amaat, parce que bi yàpp naa ne amoon na Linguère. Amaat na tey. Kon loolu day ci doo mën a comprendre daal. Léegi liñ ciy jublu nag mooy defaat ci ab jàngat. Ki nga xam ne moo fi jógee ak ki ko fi wutu, moom it war na am beneen jàngat buñ ci defaat. Parce que Yàlla moom mayewul dara, day am la te lu mu la jox ci xattam la ko jëlee. Kon jàpp naa ne bu la dénkee benn mbir, da nga koy jox gëddaam, jox ko wàccuwaayam. Maa ngi dégg ñu wax Awa Marie Coll Seck. Awa Marie Coll Seck kenn dàq ko, moom moo dem ba bàyyi fi ne actuellement ministre d'État la. Kenn dàq ko, moom moo dem ba sonn ci santé.
Xam nga tamit nit ñi parfois dañuy wax yoo xam ne leeru leen ko wax. Kooku kenn mosu ko dàq.
Léegi nag, xam nga
Macky moo ko noppal, président moo ko noppal.
Waaw, léegi nag nit ki nag su fekkee ne dañuy wax di jaxase xeli nit ñi, dañoo dàq kii ndax dafa dem élection. Eva mos a politique. Man mosuma xam fenn fu muy milité wala benn parti.
Nit ñi daal dañoo
Mag la, dem na ba sonn ñaar parce que def na fa ay at.
Kooku président moo ko noppal.
Waaw, na dem feneen wuti am leneen lu mu defaat, keneen ñëw defaat, loolu mooy àddina bi dox. Mais nit ñi dañuy jël loo xam ne di wax nangam nangam dugg na fii, yàq gi yàq baaxul. Ab jullit, gis nga tooñ ñi ndaw ndawaan ñi ñu xeeb nii, moo gën a bon ci diggante jullit ak morom. Ndax ñun bu dee ñun ak suñu borom amul problème, mais diggante ñun ak suñu borom, suñu morom yi ñoo ñuy tardel.
Surtout wax loo xam ne leeru la, loolu moom moo gën a garaaw.
Wax loolu moom fi ne hôpital yi ñuy wax yëpp, am na ay nit yoo xam ne daanaka, wallahi lazim, la amoon ci Idrissa Gana Gueye ba léegi moom ci réew mi, dafa am ñoo xam dañ leen di jox xaalis pour ñu yàqal dëkk, yàqal diw, yàqal, loolu amul njariñ. Xaalis boobu boo ko jëlee du la féete fenn. Nañuy wax dëgg di jëf dëgg, parce que loolu mooy rôle jullit. Jullit lépp loo xamul mu wóoru la bu maandu ca. Buñ ko defoon police ak gendarmerie mën naa bañ a bëri. Waaye léegi agression yeeg lépp ñàkk maandu la ak ñàkk doylu. Nit day gore di am lu muy jomb. Loo war a wax nga noppi, te loo xamul nga maandu ci.
Alqanaatu kanzun.
Monsieur le maire Abdou Lahad Ka baax di ko ndokkeel.
Jërëjëf. Alqanaatu kanzun la yufna. Yaakaar naa ne doylu de moo gën loo gis ci àddina. Bu dee am na keneen, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou, del wax un rek. Xam nga débat yu mel ni boo ko jaree, ma ne del wax un rek. Comme gars yëpp bokkuñu xalaat.
Bokkuñu?
Xalaat, del wax un rek, un moo lay noppal quoi ci ñoom.
Waaw, baax na. Moo tax.
Waaw, jërëjëf. Ablaye Ndiaye, maa ngi leen koy jaale, di ko jaale Youssou Ndour Ndiaye.
Jërëjëf.
Di jaale doomu aadama yi ñu jóge fii muy ay tout tànk yu sew Yàlla indi woon ci kaw suuf te yóbbuwaat leen. Ñu nar leen a teertu àjjana ñun suñu seen waajur.
Amiin.
Xam nga Sénégal, ki ko mën a yor mooy ki nga xam ne dafa weex xat ni limon. Fekkee ne dara dafa am ñu koy indi ci ndogalu Yàlla, tubaab danaan pourquoi, pourquoi la tubaab di wax. Pourquoi c'est fait. Suñ tolloo ci heure boobu rek ñun dinañ dem, mais fekk ñu ngi naan nan ko maslaa wala nan ko def nii, Sénégal du dem. Ndogal Yàlla nag ci leen ko fekk, ndax Yàlla moo ne laa la yamut abadan, nee na man rek maa fi ñu jóge. Waaye nag ne day leen ko teg ci ihdi jami anna siraatal mustaqim, yoonu njub. Suñ ko tegee ci yoon dañuy noppalu. Waaw, man nag du ma indi ci beneen débat, damay indi ci jaale ñu fi jóge woon. Ak di rafetlu sa taxawaay ak taxawaay waa rajo bi yëpp daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaale Ablaye Ndiaye fi jóge la, foofu daal lay yem.
Jërëjëf papa, jërëjëf. Di nuyu waa dëkk bi yëpp, incha Allah. Jërëjëf Abdou Thiam, ñu woyal waxtaan bi, bu dee am na keneen ku nekk ci ligne bi ñu jël ko wala ñu xaar tuuti. Am na kenn? Waaleykum salaam.
Grand petit frère.
Ñu ngi lay ziar.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Al Modou.
Waaw.
Jaajëf, naka biir bi, mbaa wàññeeku na?
Waaw, biiru patron la.
Waaw, baax na, bisimilah, ñëwal.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, ñu wax si kii bi rek mooy si agression yi.
Waaw.
Ndax gars yi dañuy wax agression agressive. Comme tey jii li daloon femme bi àjjuma comme tey. Seydou, il faut ñu yemale bëgg-bëgg yi. Nit da ngay yemale say bëgg-bëgg. Wax ni nga toll. Xam nga diw mën na 100. Man ma man 20. Naa yem sama 20. Mooy li nga wax léegi.
Yaakaar naa ko.
Boo ma nee defal nangam te mënu ma nangam, ma taxaw ne la mënu ma nangam. Nga doomu aadama booy dund ci àdduna, Da ngay yemale ñaar.
Yàlla mooy séddale. Yàlla mooy séddale.
Amal ak ñàkk. Yàlla mooy séddale nu ko neex.
Soo ko yemalee rek am nga am jom sax, da lay yokk jom sax.
Nga boo ko yemalee, di nga am jàmm joo xam ne ni yaay ëppale jàmm fuuf ki nga xam moo yor alal ju dul jeex.
Wallahi, foo tëddee nelaw.
Ndax yow sa jàmm jooju mooy.
Foo tëddee nelaw nag.
Yow heure boo tëddee di nga mën a nelaw, ndax di nga ne ah man de 100 francs laa am. Mais 100 francs yi fexe naa ba partagé ko fii 2 dërëm, fii 5, fii nangam. Ba xam la ngay def. Bu ko defee yow bu subaa kenn mun la dugal ci loo xam ne da ngay dugg ci loo mënul.
Yaakaar naa ko.
Mais bu fekkee ne tey jii nii, na ma Yàlla baal, da ngay def relation, doo wax dëgg. Nga baal ma si kàddu gi, maanaam doo wax dëgg. Di jaay jomba ñaaw, di jaay nganda ngandalu, daa ko sol costume. Ci am na ñoo xam soluñu costume karawaat, mais ñu ngi faj aajo yoo xam maara day taale. Kii sol costume karawaat faju ko. Mais yow fekkee ne da nga bëgg a ñëw di won nit ki ne man nii laa mel, nii laa toll, te fekk yow tolloo noonu. Mais si ginnaaw yooyu rek ngay dugg.
Moo tax it.
Di nga dem ba benn instant pression boobu ñu lay teg noonu, ña la ko teg teguñu la ko, ndax yaa leen ko Ndax nit ki boo ñëwee ne ko man nii laa mel, ba mu xam la si noonu nga mel.
Chaque jour rek ñu am leçon.
Bu xamee ne yow mii kat 20 nga mun, kooku du la teg problème mu 100. Dina xam ne yow 20 yi nga mun nii moom nga mun.
Abdou Thiam, dégg nga.
Da ngay wax loo mun, def loo mun, soo tëddee da ngay nelaw. Mais munoo dugg ci loo xam ne nii munoo ko, ba pare topp nit ñi di agressé. Beneen bi mooy, ba sàngara demee, na ma Yàlla baal, bay jar 100 francs la ñu bari yàqu. Man damay gis ay gone yu ndaw ñu yor benn melokaan boo xam ne ma xalaat ne ñii buñ màggee fan lañ jëm?
Fuñ jëm?
Ci xale bu ndaw boo xam ne yow 10 ans sax amaguloo ko. Ngay dund yoo xam ne nii daanaka agresseur yu bon yi wala ñeneen ñoo koy def. Nit ñi, waajur yi nañ yaraat seen doom yi.
Am na solo.
Jéem leen jàngal niñ ñu ko jàngale woon ñun biñ ciy toll. Tey ji am na koo xam ne nii, Seydou, billahi wallahi, muskàllaf la, toll nu ko neex, mais tey la gën a ragal ay waajuram. Même bu dee waajuram bu góor dafa génn bàyyi fi yaayam.
Du ragal sax, cër la.
Yaay ji la tey jii nii ni day chaque jour day xalaat ne bu defee nangam.
Ndeysaan.
Seydou, ñun dañ daan football, bu footballee ba timis di jot. Billaahi wallahi, bu jant bi lang tuuti, bu ko jant bi duggee, boo demee kër ga di nga ñam lu métti.
Modou Gueye, yaa ngi may fàttali.
Mais yow da ngay Da ngay Nga ne gars yi, man maa moom sama bal.
xaaral ma noppi sax. ñi xam-xam nañu. Modou Gueye, am na solo, am na solo, am na solo.
bal bi rek Nag nañ ko jéem a delloo
wax ju bee ñu wax ju bee ñu njatt am na solo nag, kàddu yi am na solo, maanaam effectivement éducation bi, jërëjëf, na éducation bi gën a ñoŋaat.
Waaw.
Gën a bàyyi xel waajur yi ak seen i kàddu. Jërëjëf.
Dina defaraat yu bari daal ci jikko yi, man ragal naa ko daal, buñ ci góorgóorloo bu baax a baax.
Am na solo.
Di ko jëfee.
Jërëjëf.
Incha Allahu rabbi, liñ bëgg ci ndaw ñi daañu ko am.
Jërëjëf Modou, am na solo. Ñu jël keneen, Abdou, bu dee am na keneen ñu ah kooku dem na, ñu jël keneen ñëwaat rek waxtaan ci yar yeeg yeneen. Asalaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kii sëñ Mor Niang bu Mbacke Bari la de.
Ana waa Mbacke Bari, ñu si jàmm?
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di ñaan réew mi rek suñu borom doon ñu jàmm.
Jërëjëf waay.
Yàlla tasaare jàmm ci àdduna bi.
Bisimilah.
Di leen jaare tamit Abdoulaye Ndiaye moom.
Ndeysaan, jërëjëf.
Parce que moom dañoo bokkoon dëkk gannaaw raay ci dugub.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Moom xam na kii wax kan la. Ku baax. Xale bu woyof, xale boo xam ne générosité am rek.
Xamante
mën na ko yóbbu àjjana.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Amiin.
Beneen bi jëf bisam bi wane na ne. Waaw, Seydou Nourou. Billahi wallahi tallaahi. Li fa représenté, li fa taxaw.
Ñu bari génn nañu àdduna, ñu tudd ay kilifa, tolluwul ak ñoom.
Am na, am na.
Tolluwul ak ñoom laa la wax.
Ndeysaan.
Li fa feeñ ñi am nañ ci moom yaakaar. Yal na ko sam borom ba jéggal.
Amiin, amiin.
Concernant nag fii ci Touba Mbacké. Nun ndox mi la ñuy prévenir. Toujours ma wax ko fii ci rajo bi. Nee naa la plan Orsec bi liñ ci def ci Touba, ne xaalis bi moom lañ ci def te feeñul ci askan wi. Loolu moo ñuy tax ñuy woote fi, Seydou Nourou. Te nawet bi yow, vous savez très bien que ne ndox mi laal na suuf.
Laal na suuf de.
Am na zone yoo xam ne ma ngay taw. Touba Mbacké gi di nga toog nga ne sëñ ña nga woote woon ni fi wax ma ko. Maanaam liñ ci def ci ay milliards te feeñul ci dëkk bi, loolu la ñuy contesté. Parce que niñ ne moom lañ def ci milliards ci assainissement Touba, te Touba ndox mi stagné à tout moment. Les gens abandonné seen kër, seen kër yi dañu leen a abandonné, kenn nekku fa. Ñooñu ñu yóbbu ci ñuy tool toogaat. Yow Seydou, mën ngaa juróom-ñaari néeg ñu jox benn néeg mbaa ñaari néeg, fa sa njaboot yi fan ngay def ak bagage nga yor. Loolu moo tax ñii di prévenir ne ni ñu jóg ci ñun dimbali ñu balaa nawet bee laal suuf. Beneen bi ci chantier yi nga xam ne muy télé yeeg yooyu ñu yeggale ko. Foofu la ñuy waxee. Boo ñëwee Diamaguène Sicap Mbao HLM ba bëgg a dem Kër Massar, nga ñëw école Maam Jaara boobu, ñu baree bari ñu ngi woote fii, xam nañu école Maam Jaara bi. Ñax ma fa nekk rek ak jaan yi génn foofu noonu. Seydou Nourou, ku fa dëkk xam nga ne li xaar may ba jàkk di waxoon kuréel jërë ngir leen président na jóg ci Sénégal yi ñi mu jox xaalisu réew mi pour ñu defar assainissement beeg yëpp, te ndox maa ngi nii fee teel ci banlieue bi. Loolu la ñuy kaas. Boo demee cité M3 ba nekk Kër Massar, ndox baa nga fa unité 4, 5, 6, 7 ba unité 28. Ba bëgg a egg gendarmerie Kër Massar ba, gendarmerie ñoo xam naa nag, xam naa li ñuy wax état moo tax mënuñoo kaas rek. Mais gendarmerie yaa ngi ci biir ndox mi. Gendarmerie yi nekk cité Sotrac ba laa wax. Ñu nekk ci cité Sotrac ba. Ndox maa ngi ci seen biir kër yi, mais li ci nekk am da kii moo tax mënuñu ko kaas, mais seen kër yaa ngi ci ndox mi. Kon ñi nga fay defar sax ay télé yu bees yoo xam ne vraiment rafetlu nañ télé yi, waaye ab télé boo ko defar ba pare defaruloo assainissement ba. Yow xam nga ne seen ñëw ba du yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla ñu Yàlla boole defal jàmm.
Amiin, ñu bokk lépp. Jërëjëf Abdou, xam naa ñu jël keneen su fekkee mën nga ma ko may. Waaw, ñu jël kenn mu def lu gaaw nag. Salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Dafa mel ni dem na. Waaw, ñu woyal Abdou Thiam ne ñu woyal. Waaw, am na kenn. Waaw, kooku, salaamaaleykum. Waaw.
Maa lay ziare.
Maa lay delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Kooku?
Ousmane Ka, Medina Bambo.
Ousmane Ka, maa lay ziar, waa Medina Bambo, ñu si jàmm.
Ñu si jàmm baax a baax a baax.
Ayo, bisimilah.
Di leen ziare bu baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu programme bi.
Merci beaucoup.
Di leen jaale Ndiaye RFM.
Ndeysaan, jërëjëf.
Bu baax a baax a baax. Di ñaanal ñi seen xale génn àddina barki démb Tiwaawoon. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla may xolu muñ.
Amiin.
Yàlla may leen loo xamante ne lu ëpp seen njort.
Amiin.
Ndaxte nit moom àddina lii moo ci nekk.
Amiin.
Bu la xàññee dina la may leneen.
Amiin.
Yàlla na Yàlla may loo xamante moo gën lii li ñàkk ni.
Amiin.
Li ci des, Seydou. Ah, man damay ñëwaat si wàllu li am démb. Gis nga ministre bi ñu wàccee. War woon xaar ba ñu wàccee ko. Benn affaire bu ñu la ko joxee doxul, dangaa war a démissionner bàyyi. Ndaxte jàpp naa loolu moo gën, ndaxte yow bu ñu la joxee dara ñaar yoon ba ñetti yoon muy am problème. Jàpp naa ne waroo xaar bu ñu lay wàccee, dangaa war a démissionner dem ñu xool keneen teg ko fa, ndaxte loo xamante ne boo ko deful dina la ko defloo. Jàpp naa ne def ko balaa ñu la koy defloo moo gën. Loolu jàpp naa loolu képp ku nekk si nguur gi war nga ko sóoraale. Muy ku nekk si wér gu yaram ak ku nekk si njàng meek feneen moo si yem. Ndaxte li luñ la dënk bu doxul, da nga kaa war a delloo ñu jox ko keneen.
Jërëjëf.
Buñ ko doon defee noonu affaire bi du metti.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay Seydou.
Merci beaucoup.
Ñëpp ñu lay nuyu bu baax a
baax. Maa ngi leen di ziar bu baax. Jërëjëf Abdou Thiam, ñu wéyal. Allo, salaamaaleykum.
Boo fi jógee sa way daf fi des. Xanaa xool ci ne.
Am na keneen, asalaamaaleykum. Dem na, du ñàkk mu ñëwaat.
Lii du li nga moom, lii du li nga moom, yow da nga war a sàmm.
Allo, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
El Hadj Seydou Nourou Ba.
Aha.
Mbaɗɗa tampere?
Jam tan, bisimilla.
Moussa Dari Satol.
Ana waa Chatol?
Ñu ngi si jàmm, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Bisimilla.
Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Jërëjëf.
Di jaalewaat suñu mbokk ñu wàññeeku rek. Waaw, di wax tamit réew mi tamit nañ ci ñaan jàmm rek. Wax dëgg Yàlla, fan yoon suñu réew mi bari na ay Tolof tolof.
Ay jéye.
Kon nañ ñun ñëpp nañ dellu suñu xol ci Yàlla. Di ñaan jàmm daal. Te Yàlla defal ñu nawet bu barkeel. Démb am na lu ñu commencé am ñun ñëpp fii, am na ci ay taw nawet daal bu baax baax. Kon nañu ñaan daal Yàlla na ko nekk ci réew mi yëpp. Te Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu nawet bu barkeel.
Ñun ñëpp muurloo ko.
Amiin.
Kon nag waa Richard Toll ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen déglu.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla def jàmm.
Di leen ziar yëpp, di leen ziar yéen ñëpp, di ziar wala seen yaaya ba foofu ca Richard Toll. Ñu ngi wéyal waxtaan wi, Abdou Thiam, wala ñu xaarat tuuti. Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
El Hadj Zeyno.
Waaw. Sëñ Adama. Da nga am chance, da naroon naa tëj de. Gis nga.
Man nga doon xaar.
Waaw, xam naa loolu ci la, bisimilah.
Maa ngi lay nuyu baax, di la ziar.
Jërëjëf waay.
Di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkkuwaat ci yow.
Jërëjëf.
Kàddu fekk mboolem ku koy dégg rek ci jàmm.
Amiin, amiin.
Jaale Njaal Njaay Njaay RFM.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que di jaale tamit Sénégal yëpp li nga xamante ni moo xew fële ca Tivaouane.
Jërëjëf.
Vraiment metti na lool.
Jërëjëf.
Di ko jaale xalifa bi, di ko jaale xalifa général des mourides, di ko jaale particulièrement président de la République. En tout cas ñu ngi koy metti lu bu baax, di ko jaale sama mbokk yi Kajoor yi, ndax jàpp naa ni am na ñu dëkk fële ci commune bu Ngandiouf ñoo xamante ni ci lañu bokk. Ñu leen koy jaale bu baax.
Jërëjëf.
Mais antenne libre bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dem ci Kajoor. Tey nag may ñëw ci wàllu nawet bi, comme dañuy commencé dugg ci nawet bi. May ñaan ministre de l'agriculture mu xool naka lay mën a gaawee ci séddaleem jiw mi ak opérateur yi nga xamante ni jox na leen jiw bi ak engrais bi. Mu xool naka la ñuy gaawee pour mettre bagage yi nga xamante ni yëpp baykat yi dañ koy soxla, surtout ma foofu ci Kajoor, ndax foofu daaw yaakaar naa si door daaw dafa naawe wet. Bu loolu jàlleet ma daaneel comme antenne bi dafay jeex rek fii ci Touba. Parce que bëkk démb cash transfert yi nga xamante ni président de la République daf koy jàppale nit ñi. Dañ ko lancé fii ci département Mbacké. Vraiment mu nekk nag loo xamante ni lu am solo la. Nit ñi di ci sant bu baax njiitu réew daf ci am ñeneen ñoo xam ne dañ ci profité ngir arnaquer nit ñi. Te nit ñoo xamante ni Seydou Nourou dañuy wax nit ñi naa bu ngeen ñu joxee 2000 ñu dugal leen pour ngeen mën a am ci loolu. Ñuy interpellé waa direction ministère bi ñu def ci ay communication yu gën a leer. Di wax it population bi bu leen kenn nax pour di leen arnaque pour bu ngeen joxee 2000 di ngeen ci mën a am, loolu mënul nekk. Loolu recensé woon nañ ko lu ma juróom benn weer ci ginnaaw wala ñi nga xamante ni amoon nañ bourse familiale. Kon képp koo xamante ni ñi ngi ñëw di leen laaj ay 2000 francs wala mu di leen laaj ay 5000 wala ñu di leen laaj nangam, dañ leen di nax. Li ci doon def lépp état bi def na ko ci ba pare. Lu concerné wàllu Touba ak nawet bi nag, jàpp naa ne assainissement bi li ci war gëm naa ne état bi dina ko def. Ndax bëkk démb rek la maire bi ànd ak waa ONAS ñu sikkan ji waat canal yi fépp fu ab canal nekk ñu di ko sikkan ji.
Jërëjëf.
Beneen bi ci des mooy Touba ñu ngi interpellé seen population bi, lépp luñ mën ci fay ay taxes ñu di ko def, ndax dëkk bi ay taxes moo koy doxal. Kenn ku ne xam na ni taxes yi ñuy fay ci la dëkk bi di sukkandiku pour lépp lu mu bëgg a def mu mën kaa def. Comme temps bi dafa gàtt nag, foofu laay profité, waaye daal ñun ñëpp ñoo war a jàppale monsieur le maire ci dëkk bi daal pour dëkk bi mën a jëm ci kanam. Jërëjëf.
Jërëjëf Adama, di nuyu waa Touba yëpp. Mbokk yi, xam naa sax foofu lañ ko yemale, mu nekkoon penco. Seydou Nourou Ba moo doon ànd ak yéen ci micro bi, Abdou Thiam moo fare woon ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi. Asalaamaaleykum.